Ci lu ñëwal la nga xamante ni moo di manifestation yi ñu doon amal ci diwaanu Ndakaaru Jal Diop Sangomar jile, mu mel ni mbir mi fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne daanaka dund gi daan na dellu si waat. Noonu nag la ko Le Soleil yéenekaay daal di xëy ci phrase am bi comme ni nga ko amee: "La vie reprend son cours normal." Mu ne daal li nga xamante ni moo ñëwal wàllu woowule, waaye nag teewul bari na agent yoo xamante ni dal nañ koo déclenché ci biir Ndakaaru. Loolu yëpp ngir rek daal di indiwaat li nga xamante ni moo di jàmm ji, waaye delluwaat ngir nettoyer lépp loo xamante ni moom moo tukkee ci doxalinu réew mi. Loolu nag daal dina ci bokk ne waaye UCG yi nga xam ne ñoo ŋànk lépp loo xam ne jëm na ci wàllu setal, ñoom daal dinañuy employé daanaka lu toll ci 1000 agents yoo xamante ni ñooy wër rek fi nga xam ne moo di capital bi. Loolu yëpp daal di mobiliser di mbooloo mu takko takku ngir rek daal di indiwaat lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu lënt lënt ak taal yi nga xam ne amoon na ci mbedd yi, waaye tamit kaw tëli bi nga xamante ni daanaka dina doon jafe lool ngir rek ñu mën a amal li nga xam ne moo di dem bi ak dikk bi. Leneen loo xam ne tam lii ni kaay bi di Le Soleil daal na ci desandi moo di la xew ci diwaanu Bignona. Nee na ndaw ñi daal ñoo daal di mobiliser wu ngir rek daal di nettoyer tam lépp loo xamante ni moo jëm ci seen bërëb boobu. Li mobilisation bi ni mel nag nekk na loo xamante ni am na solo lool, ndax bu fekkente ni ñen ñi nga xam ñoo war a amal teewaay bi ni mel, comme ni nga ko gisee ne ab balayage daal moom la ñu daal di def ci wàllu yu bëree bëri. Waaye leneen loo xam ne yéenekaay bi daal dina ci yokk mu di ab ponk bu mujj, mu di lu ñëwal station de service yi nga xamante ni daal nañ koo saccagé. Ab nombre moom la daal di indi ngi koo teg, mu di ñuy toll ci 70 station yoo xamante ni daal nañ koo saccagé, lépp daal di tukkee ci manifestation yi nga xam ne amoon na ci biir Ndakaaru Jal Diop. Leneen loo xam ne yéenekaay bi de Le Quotidien moom tam daal dina ci xëy moo di mbirum Adji Sarr ak nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ndaxte fu mu toll daal mën nañoo jàpp carrément que ni comme ni ko Le Soleil yéenekaay daal di amalee, moo dina daal ginnaaw bi nga xamante ni ay mbënt mbënt daal dina am, ay lënt lënt daal di am, ay jafe-jafe daal di am fi nga xamante ni moo di biir Ndakaaru. Li ñu mën a jàpp ba seetlu ko fu mu toll daal mooy que ni dund bi daal dina ñëwaat ci jàmm ak salaam, waaye teewul am na ñoo xamante ni ñu bare bare daal nañu ñàkk seen bakkan. Ci loolu nag bokk na ci ne daanaka néew ba néew 10 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, ñenn ñi jàpp ne 11 la doon. Luñ ci mën daal di leer ba leer mooy que ni am nañu daal lu toll ci 600 blessés yoo xamante ni dal nañ ko compter ci wàllu wi ni mel. Leneen loo xam ne moom tam dal nañ ko compter mu di ne ay jigéen ñoo xamante ni dal nañu sàkku ci anam yoo xamante ni yu doy waar la ci diwaanu Kër Moussa. Leneen loo xam ne dal nañ ci yokk moom tamit moo di ne daal Mouvement de défense pour la démocratie bi nga xamante ni ñoom tam dal nañu fas yéene amalaat li nga xamante ni moo di ab doxum ñaxtu niki samedi bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal fële ca place de l'Obélisque. Leneen loo xam ne moom tam ginnaaw Le Quotidien dal nañ ko sekku moo di daal li nga xamante ni moo ñëwal ëtt xëtu yéenekaay te Walf Quotidien daal di ci dellu si waat, moo di daal lu ñëwal la nga xamante ni moo di wàllum ñaxtu bi, ndaxte nee nañ daal bu fekkente ni nii ñenn ñi nga xam ne daal dañuy wàccee li nga xam ni moo di dóorante bi ak xiiro bi ngaayog bi ñu amoon, am na leneen loo xam ne moo daal di desandi. Moo tax Walf Quotidien ci xëccam gu ndëkk daal di desandi carrément di xam ne opposition bi daal fu mu toll dafa mel ni ñu bare bare ci ñoom ñoo ngi daal di maintenir li nga xam ne moo di pression bi, ndax daal di jàpp ne am na ñoo xam ne dañ leen daal di teg loxo te lu leen nekkul yoon benn yoon. Moo tax mu daal di jàpp ne otage yi nga xam ne ñoo fi daal di nekk moo tax rek ñi nga xamante ñoo di Mouvement de défense de la démocratie ñoom tam daal di sàkku ne daañu amalaat li nga xam ne moo di ab doxu ñaxtu ni ki samedi bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. Loolu nag day daal di dellu si waat indi li nga xamante ni moo di taxawaleen bi ñuy sàkku ci nguurug Sénégal, moo ne daal képp koo xamante ni daal nañ koo teg loxo te ñu jàpp ne du dara lu dul wàllum otage politique rek, ñi daal di ko bàyyi rek mu daal di dellu këram. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen yéenekaay moom tamit daal di desandiwaat ci wàllu woowule mu di Vox Populi, dellu si waat di xam ne bu baax a baax que ni Ousmane Sonko mi la ngeen di gis daal ci xëtu yéenekaay bi daanaka mën nañoo jàpp ne jarul muy am tiitaange ak a njàqare tukkee ci dossier bi ni mel. Nee na daal la ko waral mooy que ni pression ba nga xamante ni am na ci mbedd mi, ndaw ñi fas yéene tayle seen bakkan ngir rek daal di libéré jëmm ji ni mel. Waaye leneen loo xam ne daal nañ ci yokku ci wàllu woowule moo di médiation, maanaam waxtaan bi nga xamante ni mu ngi jukkee ci ñi nga xamante ni di waa société civile ak ñi nga xamante ni ñu ràññeeku lañ bu baax a baax ci wàllu wi ni mel. Leneen loo xam ne tam mën nañ ko nemmeeku ci wàllu woowule moo di leneen loo xamante ni moo bokk ci wàllum taxawalin bi nga xam ne war naa mën a am ci dossier bi ak li ñu dal di jàpp ne wàllum complot bi daal dina fi desandi. Waaye tam leneen loo xamante ni daal dina ci des te yéenekaay bi di Vox Populi ñu bare bare daal di ko sàkku ne moom mi leen jëm mu jëlee di Ousmane Sonko na daal di xoolaat bu baax a baax li nga xam ne nii moo di rek maanaam entourage am, ndax daal dinañuy jàpp ne li tukkee ci wàllum lënt lënt ak jafe-jafe bi nga xam ne daal dina tukkee ci dossier bi te tamit daal di wàcc ci askanu Sénégal, bu dee na sax jàpp nañ ne moom mi la daal dina ci am ndam, ñu bare bari génn daal di ko dimbale. Am na ñoo xam ne ñoom tam indi nañ ci li nga xamante ni moo di ay jiwaloo la, ba tax na loolee dina def ay répercussions, maanaam li nga xam ne moo di ay jafe-jafe ci ëllëgam jëm ci langum politique gi. Ginnaaw Vox Populi, li Tribune yéen kaay moom dafa daal di rek indi leneen loo xam ne daanaka mën na teg ay leeral ci dossier bi ni mel, moo di daal ki nga xamante ni moo di capitaine Oumar Touré mi nga xam ne dafa daal di tekki ndombal tànkam ci kàddu yi nga xam ne moom la daal di tël ñëw di ci xëtu yéen kaay bi di Tribune daal di xam ne bu baax a baax que ni moom daal fu mu toll nii li mu bëgg mooy que ni daal di rek tekki ndombal tànkam, tàqali ko ak li nga xamante ni moo di section de recherche, rawatina l'enquête yi nga xam ne daana ko daan daal di mëne, ndaxte daal dina jàpp ne moom daal lépp loo xam ne dafa daal di jëm ci àq ak yelleefam dañ ko daal di rek trahir bu baax a baax, respecté wuñu ko benn yoon. Loolee moo tax rek fas yéene daal di tekki ndombal tànkam. Ci yeneen di ponk yoo xam ne tam daal dina ci àdduwaat ñëwal dossier bi nga xamante ni moom la nekkoon en charge, moo di rek lu ñëwal li nga xamante ni moo di audition ba mu doon amal diggante ak Adji Sarr, kàddu yi nga xam ne daal nañ ko échanger, daal nañ yëkkati ay révélation daal di ko Ci table bi ñu bëree bëri ci Sénégal yi di dar seet ba mu gémmiñ dal di jàpp ne li ni mel daal nekk na loo xamante ni bu fekkente ni daal dina am, dina indi li nga xamante ni moo di jafe-jafe ci doxalin bi nga xamante ni section de recherche dal nañ ko ci amal. Waaye lépp na daal di tukki waat ci ndodd ki nga xam ne moo di procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye, bi nga xamante ni jëmm ji rek daal dina ko duut ab baaraamu tuuma ne faaw rek mu daal di tekki li nga xam ne moo di ndombal tànkam. Waaye nag daal di ci yokk lu ñëw la nga xamante ni moo di vidéo ba mu posté woon, indi na ay leeral di xam ne bu baax a baax que ni la ne mal nekkuloon dara lu dul def ab diversion, maanaam ab jiwaloo par rapport ak la nga xam ne moom la bëggoon a fas yéene def. Waaye leneen loo xamante ni daal dina ci yokku ci ponk bi ni mel daal moo di mbirum Adji Sarr ak tamit la nga xamante ni moo ñëw prélèvement yi nga xam ne daal dina am. Moom mi la daal di Omar Touré daal dina dëggal bu baax a baax que ni prélèvement yi ni mel nekkul benn yoon loo xamante ni lu crédible la, te lu ni mel nag faaw ñi nga xamante ni ñoo di Sénégalais daal di ci tirer li nga xamante ni moo di ab conclusion. Ginnaaw Tribune yéene kaay, Critique quotidien moom dafa daal di desandi waat ci wàll wi, daal di xamle bu baax a baax que ni bu fekkee ñenn ñi dañoo fas yéene rek maanaam dëbb dëbbal ba li nga xam ne moo di mbir mi gën a critique ci wàll woowule, ñoom ñi nga xam ne daal ñoo féetee maanaam ci fi nga xam ne moo di maanaam partie civile yi, nekk ñi nga xamante ñoo di Forum civil, mu di Ibrahima Seck, moom tam yëkkati na ay kàddum ne ñaxtu bi nga xamante ni fas nañu yéene daal di ko amal samedi bi ñu dëgmal, mën nañ ko éliminer, mën nañ ko bàyyi, ndax ci li mu jàpp mooy que ne amul benn njëriñ boo xamante ni daal dina ko am. Ndax ci li mu jàpp ci wàllu daal mooy que ni moom mi nga xamante ni moom moo nekkee ci Forum civil daal nañuy séq ay kàddu yoo xam ne yu bëree bëri la. La ñuy fas yéene daal moo di waxtaan, waaye tamit indi li nga xamante ni moo di ab leer la tukkee ci lënt lënt yi nga xam ne amoon na ci Ndakaaru. Moo tax muy sàkku ci ñi nga xamante ni ñoo fas yéene rek amal li nga xam ne moo di boobu la ñaxtu, ñu daal di tekki seen ndombal tànk, waaye tamit daal di génnee ci wàllu wi nga xamante ni moo ko waral, ndaxte jàpp na ne amul benn jeexital boo xamante ni mën na ko def tukkee ci li nga xamante ni moo di otage politique yi. Ndax bu fekkente ni sax moom moo waral ñoom tamit ñu fas yéene rek ngir amal li nga xamante ni moo di ab jàmmaarlo, waaye tamit wàcc ci mbedd mi ngir wane lépp loo xam ne moo leen dal di naqari. Ginnaaw Critique yéene kaay, moom tamit Sud Quotidien dafa daal di deseen waat booy xamle bu baax a baax que ni amee ouverture bi nga xamante ni daal nañ ko amal jëm ci wàllu l'enquête bi daal, ñi nga xamante ni ñoo fas yéene daal di sànjaafu li di mel moo di daal waa Forum civil ak ñi nga xam ne Amnesty International, waa RADDHO ak waa CRADEC. Ñoom ñoo ni daal ñëpp ñoo fas yéene rek lënkaloo ci benn ponk ngir rek fas yéene ibilu ab l'enquête boo xam ne da leen di indi lépp loo xamante ni moo tukkee ci émeute yi amoon ci biir Ndakaaru, rawatina nit ñi nga xam ne am nañu ay gaañu gaañu, ñenn ñi dal di ñàkk seen bakkan. Moo tax yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di xam ne bu baax a baax que ne bu fekkente ni daal dañuy lim tur yi nga xamante ni ñu fës leen ci wàll wi, ginnaaw Seydi Gassama, ki nga xamante ni moo di Sadikh Niass, keneen ki nga xam ne tam turam bokk na ci mu di Ababacar Fall, ñoom ñooñu la ñëpp daal ñoo fas yéene rek lënkaloo ci benn bouclier ngir rek daal di jàmmaarloo ak li nga xamante ni moo di l'état bu Sénégal, waaye fas yéene indi li nga xamante ni moo di ab leeral, lépp daal di tukkee ci li nga xam ne moo di bakkan yi dem, waaye tamit gaañu gaañu ak yàqute yi nga xam ne amoon na ci biir Ndakaaru. Ginnaaw Sud Quotidien, L'Observateur yéene kaay, borom bët bu yaatu bi moom dafa daal di desandi ba léegi ci jëmmi ñaar ñi lee. Waaye tamit nag bokk na ci la nga xamante ni daanaka ñu bare bare ñoo ngi doon duut ab baaraamu tuuma, waaye tamit di am lënt lënt ak interrogation boo xam ne ñu ko doon daal di teg ne faaw ab leeral daal di tukkee ci wàllu li. La ko waral daal mooy que ni avocat bi ñu jàpp ne moom moo bindoon bataaxal wala convocation bi nga xamante ni moom la Adji Sarr rek daloon di yóbbu, lam ci mën doon daal plainte bi ni mel ko bindoon daal nañu indi li nga xam ne moo di identité am. Waaye nag wuute na avocat ba nga xam ne moom lañ daloon di tudd ci wàll wi. Loolu tax nag li nga xam ne moo di L'Observateur yéene kaay daal di xam ne bu baax a baax que ni avocat boobu nga xam ne moo daloon di bind daal li nga xam ne moo di plainte bi daana daal di rek jàkkaarloo ak li nga xamante ni moom moo di avocat yi, waaye nag bokku ci li nga xamante ni ndax du tilimal deru ñi nga xamante ni ñoo di robe noire yi. Luñ ci mëntu daal teewul dana jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo sekkee wàll wi ni mel. Ba léegi leneen loo xam ne mën nañ koo jàpp ci li nga xamante ni moo ñëwal wàllu wala moo di wàllum prélèvement ak yeneen yu mu wanti doon. Bërëm bët bu yaatu bi di L'Observateur yéene kaay daal dañ ci desandi di xam ne bu baax a baax que ni bu ñu bàyyi benn yoon, waaye di tàyyi di gis li nga xamante ni mooy mbetteel lay daal di doon tukkee ci boobu le dossier, mu di Adji Sarr ak ki nga xamante ni moo di rek Ousmane Sonko. Ginnaaw L'Observateur yéene kaay, Les Échos yéene kaay moom dafa daal di desandiwaat ci wàllu woowule, waaye tam ci ay ponk yu bari te wuute. Moo ne day jar nañu jaar ci benn bi mooy lu ñëwal waa Forum Civil ak ñi nga xamante ni ñoo di Mouvement de défense de la démocratie, ñoom ñi nga xam ne dañoo fas yéene amal ab doxu ñaxtu. Leneen lañ ci yokk nag moo dina ajjuma bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal, ab deuil national moom la ñu daal di fas yéene defal. Leneen la ci yokk moo di mbirum Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni moom tamit mu ngi laale ci mbir mi. Ñu daal di jàpp ne moom moomu dañ ko tax na considérer li nga xamante ni moo di rek ab complice tukkee ci dossier Ousmane Sonko. Moom mi ne daal fu mu toll nii, ginnaaw bi nga xamante ni juge bu njëkk bi di huitième cabinet moo ko daloon di déglu, ginnaaw ba mu delluwaatee ngir rek indiwaat la nga xam ne nii moo di passeport am, dañ ko dal di delloowaat. La ko waral mooy que ni dossier bi nga xam ne daal dina tukkee ci juge huitième cabinet bi delluwaat ci juge premier cabinet bi, li ni mel indi li nga xamante ni moo di ab lënt lënt. Waaye te lu mu ci mënti doon, ki nga xam ne moo di avocat waaye nekk li nga xam ne moo di conseiller am daal di xam ne bu baax a baax que ni audition bu njëkk bi dañ ko daal di annulé, maanaam esquivé ko bu baax a baax ngir rek dellu ci waat ci nga xamante ni moo di premier cabinet bi laataa ñu koy dégluwaat ci wàllu wi ni mel.
Ndax daanaka tegaat daan yi nga xamante ni moom moo njëkkoon lu mu ci mënti doon. Les Échos yéen kaay daan na ci indi ab laaj ñi xaarandi fan la wanit di mujjee ki gëtëm. Ginnaaw Les Échos yéen kaay, ñi tàbbi ci wàllum tàggat yaram amat dal di ko dooree ak lu ñëwal Stade Quotidien, moom mi nga xamante ni des na ci wàllu wóole, waaye tamit lu ñëwal la nga xam ne lañ ko door ni ki démb, mu di Ligue des Champions. Ni ki démb daal mbetteel moo daal di am tukkee ci défaite bi nga xamante ni daal maanaam kële di Juventus daal dina ko am. Ginnaaw bu mu dóoree sax teewul mu daal di ko rek maanaam wàcce ci huitième de finale. Mu nekk loo xam ne daanaka 3 at yi nga xam ne mu ngi daal di tegle muy éliminé wu ci li nga xamante ni moo di Ligue des Champions. Bokk ci nag ñi nga xamante ni tey war nañu amal ab jàkkaarloo, mu di FC Barcelone mi nga xam ne war la jano ak li nga xam ne moo di Paris Saint-Germain. Mu nekk daal jogante yoo xamante ni daanaka dinañ ci xaarandi kan ma war a mën a bett, ndax remontada day daal di am ci wàllu wi ni mel. Dinañ loo xam ne daanaka du soxla ab remontada, mais tuuti effort rek mu daal di ko génnee ci jafe-jafe yi mu mel. Moo di Liverpool mi war a dadi ak équipe bi nga xam ne moo di Leipzig. Luñ ci mënti doon daal, tey jëlee ci ngoon gi daañu daal di am li nga xam ne moo di ab tontu tukkee ci jogante yooyu di Ligue des Champions. Ndar keppee li nga gën a fës ci ëtt xëtu yéenekaay ak sunu lamb quotidien, moom daal di dellu si waat di xam ne bu baax a baax que ni maanaam accusation yi nga xam ne dañ nañ koo teg ci ndoddu mbër yi, ñu baree bare ñi nga xam ne ñu sikk lamb ji dañ koo naqarlu bu baax a baax. Bu fekkente ni Malick Sall di jëwriñ bi nga xam ne ñu dénk wàllum yoon daal dina yëkkati ay kàddu, ñeneen ñi daal di gis ne du leen lu dul ngir tuumaal mbër yi, waaye tamit yàq seen der. Gris Bordeaux moom daal dina fësal waaye tamit confirmé bu baax a baax que ne ñi nga xam ne ñoo di mbër yi daañu génne li nga xam ne moo di ab plainte ngir rek daal di koo teg ci ndodd ki nga xamante ni moo di Malick Sall. Ci loolu tamit mu ngi mel ni keneen koo xam ne ni moo di Konaté, moom tamit daal di jàpp ne Malick Sall daal darul def dara lu dul teg ci am ndombal tànkam. Ñeneen ñi nga xamante ni daal dina ci nekk mu di Khadim Gadiaga, moom daal di jàpp ne manque de respect dëgg la ki nga xam ne moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon di leen duut ab baaraamu tuuma, waaye tamit di leen tudd ci loo xamante ni tegginewul te tamit wuute na lool ak li nga xam ne moo di seen ab liggéey. Amet, lii moo gën a fës ci ëttu xëtu yéenekaay.
Merci beaucoup Babacar. Foofu nga daanelee sax, Gris Bordeaux moom nee na dina kalaame ca yoon ki nga xamante ne nii moom moo yor wàllub yoon.
Effectivement.
Xam naa ne kalaame googu moom àtte ko dina neex lool. Kenn leneen li nga xam ne moom laa leen di xibaar moom mooy Matar Thioune, nekk responsable ci APR, nekk également gestionnaire ministère de la justice googee ñuy waxtaane fan yi. Moom dina ñëw fii, xam naa du ñàkk mu indi ci ay leeral ak ay tontu yi nga xamante ne nii actualité bi laal na leen ñoom waa ministère boobule. Babacar, maa ngi lay jaajëfal. Rinkum ji lan la?
Ayca, voilà, donc dañuy daal di desandi ci wàllu wi nga xamante ni moo am rek, mu di émeute fi amoon ak ginnaaw bi ñu nemmeeku ay yàqu-yàqu, am na leen loo xam ne ñu bare bari duñ ko xaarandi, mais hôtel Bélier ba nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Kër Moussa, moom la ñu jàpp ne ay jigéen daal ñoom la fa ay nit dugg aussi defal fa attaque, waaye boole ca di siif. Xam nga nag lu nekk war naa mën a am wala ñu koy xaarandi, mais pas que ñaaw na daal, ñaaw na daal.
Hôtel Bélier, su ma juumul 50 la nekk, non?
Waaw, côté boobu si yoonu Si yoonu Kayar bi, Kër Moussa.
50 50 la nekk ginnaaw Sébikotane.
Xam nga nag ah, en tout cas
nga wax Kër Moussa la wala Kër Moussa?
Kër Moussa la ñuy wax.
Kër Moussa.
Donc mais français Moussa lay bind. mais
Waaw, Kër Moussa.
Kër Moussa.
Kër Moussa, waaw.
Mais man sama problème nekkul loolu yëpp quoi.
Yëf yi.
Mais man manifester moom lu ci rénku wut.
Non, ñii kay ñëwuñu woon, ñëwuñu woon pour manifester.
Non, mais bu fekkee Coowal manifester ji violé moo ko indi kañ.
Te dégg naa ñoom fa la ñuy liggéeyee.
Mais faut pas que tamit lu ñëw ñu ne manifestant yi la de. Am na ñuy manifester, ñu ngi ci terrain bi di manifester, mais am na ñoo xam ne manifester wuñ de. Ay agresseur lañ, dañoo jug pour agresser.
Effectivement.
Waxuñu ñuy manifester.
Loolu am na lu wér nga wax.
Non, Lii du ay manifestation, parce que lii, est-ce que du guddi lañ fa dem?
Malfaiteurs ñoo si rax.
Voilà, guddi.
Guddi lañ fa dem attaqué hôtel Attaqué hôtel bi.
Guddi lañ fa dem, waaw. Parce que déjà borom hôtel bi si li ma lire Waaw.
Très bien vider seeni ay kees. Au delà vider seeni ay kees, sàcc xaalis bi. Mais boo vidé kees kay ñibbil, mais looy rénkum?
Moom daal am na sax lu mu si soupçonné, ndax nee na ay hôtel bëri nañ fa. Mais moom bosam lañ tànn dal si seen kaw.
daal.
Nee na am Waaw, ne sàcc fa it ay nu mu tuddati, ay climatiseur, ay yenn yu demee noonu.
gérant bi aussi.
Instant bi affaire dafa rax ay règlement de compte.
Léegi moom
Da ngay amal nit en bu yàgg.
Effectivement, voilà.
Def ko benn yoon.
Moom loolu lay wax sax, li ma lire si dossier bi. Loolu borom hôtel bi dafa mel ni loolu lay wax.
Léegi léegi Ahmed, Comme grand dico spécialiste.
Déet, du en tout nag munoo spécial ci am na ñu ma ci ëpp xam-xam ci wàllu boobu.
Mu nekk. Yow yaa hôtel bi fu mu nekk.
Waaw, voilà.
Grand di ko moo wax.
Léegi daal wax ji xam nga lan la. Man daal li ma bëgg a xam mooy que ni Agression nooy dem vider ay kees, gaañ ay nit ba pare boole ca bëgg a rinkum ñëpp nag, loolu fu mu am ba suba ak jàmm.
Mohamed ama gën a xam. Rinkum moom kii moo yoroon wàllu dossier rinkum.